Ba léegi ñu jël an Alxasan bun Ali, jël nanu radiallahu anhuma, jële nanu ci Hasan bun Ali, Hasan bi nga xam ne mooy doomu Ali, sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, radiallahu anhuma, Yàlla ngërmaan Yàlla nekk ci moom ak baayam. Mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nanu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal ndeysaan ñi ñu baaxee, du wax sama maam, du wax sama déedéet, Yonent bi, ñoom Yonent bi la ñu xam. Waaw, ñu des ndeysaan sama baay, sama maam, sama, moo tax lu ñuy wax du sell, du baax, puisque boo waxee ni sama maam, sama kii rek, boo moytuwul yaa ngi ciy seet cër bi nga ci am, jéem a feeñal sa daraja ci loola. Mais boo waxee yonent bi rek, yonent bi tabaarakallah, kenn ñemewul wax ci moom lu dul lu mu wax rek, puisque dafa ni képp ku nga xam ni wax nga ci man loo warul wax rek, xamal ni yow moom sa place ci safara mu ngi lay xaar. Moom Seydina Hasan radiyallahu anhuma mu ni ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni da maa yuribuka ila ma la yuribuka. Mu ni bàyyil lépp li nga xam ni dalay indil jiixi jaaxa, boo ci nekkee dalay indil la xol bu dala di la jaxase. Lii daal boo gisee mbir sa xol dalu ci, bàyyi ko. Nga bëgg def mbir nga am ci sikki sàkk, dagan na wala daganul, baax na wala baaxul, mu ne bu melee noonu rek bàyyi. Waaw, ndax fa inna sidqa tumaaninatun, ndax dëggu dëgg moom dalay dalal. Wa inna al kadiba ribatun, mais fen moom dalay jaxase, dalay yóbbu ci sikki sàkk ba doo xam li nga nekk, dalay jaxase. Moo tax loo bëgg def rek, yow jullit bi, loo bëgg def daal sa xel dalu ci, bàyyi ko. Léeg-léeg nga gis ay naan, nga ni naan bi mbaar baax na, mbaar kii, comme ni ma la daan wax sànq, li ñu daloon ci loolu, ñuy wax lii la, lii la, bàyyi rek moo gën. Wala léeg-léeg aussi yenn lekk yi nga gis wóoru la lii la wala laa la, bàyyi rek moo gën. Daal yow looy def ci sa diine mooy nekk lii lu wóor, li nga xam ne lii dëgg la, te doo ci am benn sikki sàkka, booba nga def. Mun daal yonent bi loolu la ñu jàngal, li sax xel tey rek sore ko, parce que daal lu bëri li lënt daal mun na la yóbbee ci nga def ci yu araam, subahaat yooyu, mu ni na nga moytu yooyu. Donc jullit bi léeg-léeg Yàlla daf koy baaxee sax mu yëg, mu am sens bi ko Yàlla defal, mu xam ni lii baax na wala baaxul. Waaye lu mënta doon rek, fexeel ba boo demee ba gis ci daal am nga ci sikki sàkka, wóoluwoo ko, bàyyi ko noonu. Loolu la yonent bi jàngale. Rawahu Tirmisi wa Ahmad wa Ibnu Hibban, ñoom ñëpp solo nañu hadis boobu.